Imbécile.
Booy toj sa cottu ndey gi doo ko jot nag. Sa nopp yi kas ndeyam yeeg sa bakkan bi mel ni bakkan bër.
Parce que yow rek laay topp.
Yow mii man ngay topp ak sa nopp yi guddi yi. Yow ñaata at nga am? Jàngi woo école nga naan am tonton Soko.
Man kay maay jàng école.
Xanaa yow sa téléphone yaay nga jël wala sa téléphone baay kay?
Sama téléphone baay naa jël de.
Ah, sa papa moo wala sa téléphone yaay nga jël yow?
Sama téléphone baay.
Non, waxal dëgg rek booy. Bu ma Tuuti nga ci.
Sama téléphone yaay.
Yow man bi may jógee Sénégal juddoogoo booba. Lii sa téléphone yaay la, sa yaay moo nu mu tudd te nu sa yaay tudd yow?
Waaye lu tax na ñaaw.
Booy, xoolal sa nopp yi di mel ni nopp jaboot ak sa bopp bu ngande bi ngay mel ni dëmb sama kaw nii.
Yow sa kanam guddi googu
Yow wax dafa teel si yow sax booy, yow ñaata at nga am?
Nag ma la.
Booy, xoolal. Am na yoo xam ne bëgguma ko de.
Sa ne sera sa yi may nuróol tëngi.
Yow sa bopp ovale bi ngay mel ni terraterrestre yooyu noonu booy yooyu.
Wala man yow
di nga seetaan film, di nga seetaan film booy.
Booy man.
Man yow di nga seetaan film ak sa bopp bu ovale bi ngay mel ni terraterrestre mooy ñooñu di nekk ci ay ci
Yow sa kanam guddi googu sa biir bu sa biir ngande yooyu li may nuróol imbécile.
Booy, toj sa cottu ndey gi doo ko jot nag. Sa nopp yi kas ndeyam yeeg sa bakkan bi mel ni bakkan bër. Xoolal, boo ma taagee, boo ma waxatee dara damay toj sa cottu ndey di.
Nga waxal.
Yow laay katta ndeyam a waxal booy, da nga dof xanaa? Xanaa gisoo ma yow booy? Gisoo ma yow nii?
Gisuma la ndeyam.
Xanaa xamoo booy jur naa lu toll ni yow, damay tepp sa cottu ndey de.
Kan dem fële.
Ah, sa ndey toog di la saaga loo soko ngay saaga. Di développé quoi. Xanaa jàngi woo école yow?
Man. Ak déedéet.
Léegi lu tax nga dugg naan man Soko yow laay topp ba noppi di ma saaga ay ndey?
Yaa ma saaga.
Non, man saaga ma la, da nga ñëw man xam ni yow xale nga, sama moroomu doom nga, ma rus naa la saaga, mais nga may katt ndeyam di ma.